Lay ziar naka noonu ñëpp ñuy déglu RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Élection palak député, 31 ci fan ci weeru sulet, Yewwi Askan Wi ne dañuy valider rek seen liste, nangul leen ko ñu bokk ca. Lu ko mooy élection du am ci mim réew. Démb lañ ko xamle ci ndaje boo xamante ni bu yaatu la woon ci Colobane, mbooloo mu takk lool, foo sànni mbàttu mu takk. Abdou Mbow di porte parole adjoint bu APR moom gis ne wax joojee jëm ci ne bu nu bokkul élection du am, sànni say wax la, loi bi mooy wéy di desee kàttan gi, élection dina am. Wàllu xibaar bokk na ci lu ñeel lii di pré campagne ngir élection yooyu ñu junj sànq, palak député ci Sénégal. Tey jii ci minuit nag, CNRA di fàttali journaliste yi ne dañu war di wàccoog lépp loo xamante ni mooy loi bi ci lankal aji politique yi, lépp loo xamante ni ay déclaration la wala ay jàppale jëmee ci seeni camp wala ci ñoom ñooñee taxaw ne ay mbër ngir yooyu législative. Di ko fàttali kon taskatu xibaar ne bu minuwee ñu wàccoog loole nekk yoonal ñeel wàllu pré campagne gi. Fatick ak askan weeg nekkin wa, certe gi ci dund gi waral soxna yi mer ba futt, benn gisunu ak i gët ndawal wala jën ca marché ya. Bi ci topp ñu ne diw gi ak meew mi daanaka dafa fulu ñaar seeni njëkk. Ci technique bi Abdou Thiam. Démb ci Colobane, place Obélisque, foo sànni mbàttu mu takk ak mbooloo mu takk lool ñëwoon wuy si woote bu waay Yewwi Askan Wi ngir di ñaawlu rek li nga xamante mooy dogal bu tukkee ci Conseil constitutionnel, lankal leen seen bokk ci jongante yi nu dëgmal seen liste nationale. Ñoom nag ci kàddu yi xamle nañ fa ne bu nu bokkul élection du am. Ba ca topp mooy manifester yi dafay wéy. Dañu ci ànd ak njiital Pastef Ousmane Sonko ak Amadou Sabax Ba. Ñu teewlu élément bi teew.
Mooy Yewwi Askan Wi, bu listam bokkul ci élection yi, Macky Sall du bokk ci élection yi. Te désormais nag, li ma leen di wax, œil pour œil, dent pour dent. Bu leen njëkk a dóore de, bu leen njëkk a dóore, bu leen dóor kenn, bu leen saaga kenn. Waaye ku leen dóor, xam nga nag la loi, xam nga lu mu wax. Loi bii bi ñu voté ak téere yi ñu gëm, xam nga lu mu wax. Dafa ne buñ la dóoree, booy fayu na nga fayu luy tolloog liñ la dóor. Waaye dama leen ne buñ leen dóoree, da ngeen di fayu ba bis. Bu leen ko defee, dóor dootul am. Kon à partir d'aujourd'hui, dama bëgg mu doon une mobilisation permanente. Macky Sall, son pied, notre pied. Jàmm dootu ko am fii. 16 mois yi di ñëw, Macky Sall duñ ko may jàmm. Fu mu génn nañ ko fa fekk, fu mu dem na ngeen ko yuuxoo, parce que dafa jar yuuxoo. Matul président, il est illégitime. Benno Bokk Yaakaar, gannaaw force de défense et de sécurité, ay nervi la ñu yaakaar. Nervi ban nervi moo mën a ñëw attaqué lii? Te nervi yëpp nag maa ngi leen di mettre en garde, ndax xam nañ fu ñu dëkk, xam nañ fu ñu dëkk, xam nañ ñoom ñooy ñan. Nervi yëpp nag recensé nañ leen. Commissaire yi yàgg ak général Moussa Fall nee ngeen yéen ak ñuy surveiller, ñu ngi leen di surveiller. Ñu nit ci dëkk bi ngeen dëkk, ci dëkk bi ngeen dëkk, ni ñu amee njaboot ngeen amee njaboot. Yéen ak ñuy surveiller, ñu ngi leen di surveiller. Su ngeen ñu menacé, ñu menacé leen, parce que nag dafa doy.
Mu nekkoon kàddu yu Ousmane Sonko, kenn ci leader yu Yewwi Askan Wi, démb ci ndaje muñ doon amal ca place Obélisque Colobane. Lu jëm ci seen déclaration bi gën a fës ci seen i kàddu, ñoom Yewwi Askan Wi, ci ne bu nu bokkul élection du am. Abdou Mbow, porte parole adjoint bu APR, gis ne waxi neen la, teguwul fenn. Élection moom faw mu am ca, faw loi bi wéy di dese kattan gi. Ñu déglu ko moom Abdou Mbow ci édition spéciale bu RFM doon amal démb, ci micro Serigne Saliou Seck ak Hadj Ndiogou Diène.
Xam nga Ousmane Sonko buy toog di wax naan oui, moom bu ñu bokkul ci élection yi, élection du am. Li ñu wax dëppoowul ak li am, parce que élection kenn mënul tere mu am. Parce que dama bëgg a wax benn mbir: il faut que ñu arrêté di menacer nit ñi, di wax nit ñi da, parce que saway nit ñi dañoo melul ne ñoom, nit ñi dañoo bëggul ne ñoom li ñu bëgg, parce que ñoom li ñu bëgg mooy ñun tey ñu def riposte naan dañuy taal ay kër, dañuy attaquer ay nit. Duñ ko def, parce que ñun réew mi dañu koo jël ci dal, dañu ko bëgg a joxe ci dal, te dañu koy diriger ci dal. Mais li am ba des moom mooy il faut que ñu xam ne on est des responsables comme ñoom, ay Sénégalais lañ comme ñoom. Élection yi moom ak ñeneen ñi mu àndal, kenn mënul tere élection am, te liir du justice tëral kenn du ko dindi, parce que ñun dañu gëm justice, dañu gëm ne réew mi dafa am ay cëslaay. Mais arrogance bi ñuy wane ak ñàkk yar ak yabaate bi nga xamante ni wax nañ ko ñoom, je pense que foofu la gën a, parce que dañuy wax ne wax ju ñaaw dëkkul fa mu jëm, fa mu jógale cosaano. Ñun aujourd'hui on sera sur le terrain, te élection kenn mënul tere mu am. Et je pense que il faut que ñu xam ne ay Sénégalais lañ comme ñun. Du ñu xeex, du ñu xuloo, du ñu taal kër, du ñu keneen, mais on fera tout Pour que démocratie bi nga xam ne moo am ci réew mi ñu préserver ko te kenn du ko yàq.
Ñoom waa Yeew, li ñu jàpp moo di ne dogal Conseil constitutionnel jaarul ci yoon, parce que mënuñoo taxale ay liste bi mooy dem, liste du dem. Dañ gis mbirum politique la.
Loolu mooy wane ne
Et que dañ koy xeex ci wàllum politique, wàcc ci mbedd mi xeex ko ci wàllum politique.
Dama ne loolu mooy wane ne ñoom ci seen bopp cohérent bi Conseil constitutionnel jëlee décision boo xam ne daf leen favorable, li njëkk a def moom mooy sant ko droit wax na nangam nangam. Tey Conseil constitutionnel jël décision boo xamante ni laal nañu ñun, laal leen, mais ñoom défavorable na leen rek ñu ne woy Conseil constitutionnel, les sept sages baaxuñu, tam leen dëmm à gauche, à droite.
Abdou Mbow, porte-parole adjoint bu APR. Ñu daal di lire bataaxal tukkee ci waa CNRA di fàttali këru tasam xibaar yi ne de lii di période, maanaam diir bi ñu duppee pré campagne bu dëgmal campagne bi ngir élection jongante yi jëm ci wàllu palak député Sénégal dina tàmbali alxamis tey ji, waaye bu minuit jotee. Li ko dalee minuit, ñu ngi ñaan bépp këram tasam xibaar, muy rajo, télévision, yéenekaay, nga moytoo siiwal kàddu yoo xamante dafay jëm ci wàllu jàppaleek lii di kañ ñi nga xamante ni ñooy mbër yi taxaw ngir yooyu élection, moo xam parti la, coalition de parti wala ñeneen. CNRA di fàttali kon mbokki journaliste yi ak wàccoo jëm ci boobeeb loi. Bu keroogee 10 fan ci weeru sulet nag campagne bi tàmbali, ku mu neex samp sa ndënd, ku mu neex jaayu. Ñu des ak politique geek parti bi di Union sociale libérale bu maître Abdoulaye Tine diggam ak état Sénégal. Tey jii daan ko waxtaanee, jàngat ko ci audience publique ci Cour suprême bu Sénégal. Li ko waral di ñoom danoo sàkk woon ñu daal di ajandi arrêt bi jëm ci wàllu parrainage. Fàttali ne parrainage googe ak arrêt CEDEAO ci boppam moom waxoon na ni dafa jalgati yoon ci li nga xamante ni mooy liberté moom sax bopp ci bokk ci ay wote. Ñu xaar kon incha Allah Cour suprême lu mu leen di tontu, ñoom parti boobe bu maître Tine, ñeel wàllu parrainage. RFM, 8 waxtu tegal 7 minutes.
RFM, rajo askan wi.
Fatick moom, yenn ci soxna mer ba fut ndax danoo gisagul ci marché bi lii di ndawal gi muy jën, teg ca njëg yi yokku. Diw gi ci misaal, léegi bu 5 litres bi mu ngi jar 1600 ak yeneen i produits yu yokku. Aminata Goudiaby.
On est vraiment fatigué, fatigué, trop même. Je ne trouve pas les mots.
Ci marché central bu Fatick, ci boutique yi wala sax ci yenn cantine yi, daanaka ñaxtu bi benn la: jéggi dundu gi fi mu ne nii dafa cher trop, lépp a yokk daanaka. Mère de famille bi ñu tase ci quartier Darou Salam bu commune bu Fatick mi ngi koy wax ak xol bu jeex tàkk.
Soxna si, sonn nañu de, sonn nañu. Léegi nii laa jógee marché. Saamu yaboy 100 de boo ko jëndee mooy yu sonn yi. Yaboy bu baax léegi pour nga am ko 1000 francs ngay commencé jëm kaw. Dawlin cher na, meew cher na. Fu ne nii famille yëpp ci la ñu rabattre ci kenkeli baax. Meew cher na. Suukar kenn waxaalew ko.
Ñenn ci jigéen ñi sax daanaka sawaratuñu di xëy di dem marché ndaxte ndugg bi dafa cher trop, tey itam ba léegi ci ñu bëri am bi demewul noonu.
Jaaxle parce que marché Fatick moom la Yàlla xam doy na, amul jën. Liñ fi jot a gis tamit cher na, kenn mënu ko laal. Mais jën moom li fi jot a am akas néew kenn du laal, dafa cher tellement.
Dafa cher. Yàpp bi xaw a tar na torop. Kii daal moo xaw a tane légume moom am na tuuti.
Boo duggee ci biir marché bi sax, nee ñu am na ci légumes yoo xam ne sax fi mu ne seenu njëkk dafa yéeg, buñ sukkandikoo ci Adama Diop.
Bisaab bi nga xam ne saam bi 10 dërëm lañ ko daan def, 5 la ñu jegee ba 10 dërëm, léegi 100 francs la.
Mère de famille yi nag ne ñoom jafe-jafe yi dundu gu cher gi ñoom ñoo koy gën a yëg, moo tax nag ñuy sàkku ci nguur gi mu jàppale leen bu baax a baax, di leen fàttaliku.
Njaboot lañu, jigéen ñëpp a sonn. Waaleykum salaam. Sonn nañu trop, nañu nguur gi gestu, nañu jàppale, ñooy suñu kilifa, ñooñu njaboote. Kon ndey ju seex lañu war a tëddee.
Carburant bi nga xam ni itam dañ ko yokku, am na ay chauffeurs yoo xam ni dañ ci mer, rawatina dawalkati moto Jakarta yi nga xam ni ñoom la ñu gis tey ji ci suba ci biir commune bu Fatick. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf soxna Aminata. Ñu jàll wutali Kaffrine. Foofee njëgu saagu engrais bi moo yokku, baykat yi jaaxle lool. Am na ca sax ñu dañuy mujj wëlbatiku ci fumier bi, maanaam neefere jur gi ak yeneen, ngir mun a daal di defar ak ñoŋal seeni tool. Bu nu sañoon état bi wàññi engrais bi, lu ko mooy ñu ne daanu dund la woon daaw ci wàllu njiw moo xamante ni du doon nenu ko bëggee. Oumar Ndiaye.
Jamono ji fii ci penku Ndukumaan jàpp bori ba jeex, baykat yi bëri tàmbalee faru dugub ndax bàq bu tooy. Bokk na ci Modou Tambédou mi dëkk ci Dimistra.
Bàq bi xaw na tooy même démb xëyuñ ji, mais démb mën am nañu xëy ji, mais ñun moom tey la ñu doog commencé. Non, wax dëgg Yàlla, fi nekk nii moom suuf si tooy na trop, wax dëgg Yàlla. Gerte nag moom amaguñ jot ji ko.
Léegi nii suna lay njëkkee, xam nga nawet moom suna moo gën a màgg. Il faut suna ngeen njëkkee doo ko teg gerte. Lii dund kër gi moo war a jiitu nga doog a def gerte. Nga ji gerte su moom bu xasee sedd rek war naa mën a ji gerte.
Waaye li jaaxal baykat yi moo di ñàkkum engrais, ba tax na ñu ci bëri de ci suq mi wala neefaru bàyyi ma yi la ñu mujj def tos.
Ndax engrais jamono bi ñu toll seer na lool te dund bi seer lool.
Boole ko tey ku toll ci jamono bi ci borom kër, wàllu dugub di la war, te dugub seer, ceeb bi noonu seer, tool yi boo amul engrais tool yu bëri day yàqu. Loolu moo waral jamono bi ñu toll tembe ñu jël na suñu seret di roñ soqi mi. Xataa sën yi sax fi ñu toll, sën boo xamante ne sën yi ñu tuur mbale yi ci mbedd mi, ci ginnaaw kër yi, sën yooyu dañ leen di gas léegi di ko teg seret di ko yóbbu ci àll bi pour man ko def ci tool yi, ndax gëm nañ ni suñ ko ci defee danañ ñu mën a remplir engrais.
Li nga lii sukki la, dañ koo xapp nii pareegut. Waaw, léegi lii buñ ko ci defee, buñ ko ci tasaaree nii ba pare, bu Yàlla defee jàmm ak salaam ñu am engrais, dañ ciy teg rek. Waaye bu ñu xamul engrais nag, ci lii la ñoo jàpp. Waaw, ci sukki si la ñoo jàpp.
Baykat yi Ndoukoumane nag, li ñu bëgg jamono ji, nguur gi jàpp bu baax, yor loxoom ci wàññi engrais bi, ndax bokk na ci liy dimbale gàncax gi, rawatina nawet yu tërit yi nga xam ne jamono ji moom la ñuy jànkoonteel.
Kaffrine, Omar Ndiaye, RFM.
Jërëjëf Oumar, génne na ci frein yi. Ñu waxtaane leneen muy grève 3 fan yoo xamante ni li ko tàmbali tey hôpital régional bu Ndioum daan ko tàmbali. Ñoom grève boobu lan ci bëgg mooy ñu jëlaale en charge contractuel yi ci wàllu pay ak indemnité logement yi ñeel kon yooyu liggéeykat. Nee nañ daal bu ñu sañoon ministère bi ñu dénk wàllu finance ak budget di koppari réew mi mu wàccoo ak i diggéem. Ibrahima Diop la ñu ci àndal, secrétaire général bu syndicat SAS sous section Ndioum, ak Ndeye Mati Dieng.
Fédération des syndicats de la santé bi nga xam ne SAS membre la fi, dafa décréter benn grève 3 fan, tàmbale ko tey jii 8 juin 2022. Li ko waral nag, ci négociation yi, ministre des finances Abdoulaye Daouda Diallo, selon suñu camarade yi fa nekkoon, dafa jël engagement ci turu état bi que état dana accompagner structure santé yi pour que la prise en charge des contractuels, ndax contractuels yi fa nekk ñu mën gis seen bopp ci avantage yi. Wax googu nag, engagement yooyu ba fi ñuy wax yow ni dara lañ ci respecté wul. Li ci des mooy administratif yi amuñu prime, indemnité de logement, Yàlla na sek lañ leen yokkal 5000. Loolu aussi bokk na ci grève. Donc engagement yëpp boo ko jëlee te respecté woo ko, loolu moo indi tey jii fédération bi làbbaliwaat ngir grève 3 fan tàmbale ko tey jii. Te dafa indi discrimination sax ci diggante agent yi, ndaxte ngay nekk contractuel infirmier d'état ak beneen wàll bi infirmier d'état boo xamante ne fonctionnaire la, ngeen am même diplôme, même grade, ngeen di subir les mêmes risques, def les mêmes soins ci hôpitaux yi, ñu fay kii bañ a fay kële. Donc loolu, voyez ce que ça fait. Malheureusement nag, ci situation bi tey jii, population yi ñooy souffrir, ñoo ci sonn. Tey jii nit ñi sonn nan, sonn nan lool. Nit day jógee fu sori, rendez-vous ñëw, du mën a faju. Te li ko waral, ñàkk respecté engagement yi nga xam ne état jël na ko. Nit ñi amuñu possibilité dem France wala dem Maroc, dem feneen faju. Réew mi rek lan am, amuñu feneen fu dul réew mi. Donc dañ war a jox santé gëddam, jox ko fulla ak faydam, te amuñu feneen lu hôpital yi nga xam ne ñooñu jege. Mais boo ñëwee mënoo faju, tey ji sonn. Donc engagement yi ma wax léegi-léegi, ñàkk ko respecté dafa lor population bi, te état nag warul lor population, te loolu moo fi am tey fi ñu toll nii. Bii fa xam du dellu gannaaw, grève moom dañuy continuer, dana métti lool nag ci population bi, gën lun bëgguñu ko parce que population bi si leen bokk, waaye nag pexe amul.
Syndicat liggéeykat yi hôpital bu Ndioum kon ñooy yëglu noone ngir ñu boole ci indemnité de logement yi ak wàllug ñoŋal nekkin wi ñii di contractuel yi. Ñeneen ñu yëglu mooy tailleur yi département bu Nioro. Ñoom nag danoo ñaawlu ñu ne ni ñu séddalee quota yi ñeel wàllu tenue scolaire yi, ndax ci gàttal 57 kese lañu ca am ñoom diwaan nga ñeel boobu programme bu tenue scolaire ci Sénégal. Ñenn ci joxañ nag mooy responsable yi chambre de métier bu diwaanu Kaolack, Pambay Diaw.
Ci 500 tailleur département bu Nioro, 57 rek lañ ci tànn ngir ñu bokk ci programme bi nga xamante ni ñoo fas yéene ñaw tenue scolaire yi. Assane Doucouré nekk président tailleur yooyu di xamle ne lim bi nga xamante ni moom lañ jël ci département bu Nioro bi tuuti na lool.
Ndax le président Macky Sall, bi mu gisee ne tailleur yi wala artisan yi dañoo impacté wu, mu andi tenue scolaire yi pour que tailleur yi li ñu impacté wu ñu am fuñ suqalikoo tuuti. Mais malheureusement pour ñun, département Nioro, tenue scolaire yi gisuñ ko. Mais boo demee, bu ñu la génnelee ñi ñu jox ci département Nioro, 57 tailleur la. Boo ñëwee fii, ñi déposé ci tailleur yi dafay mat 500 wala mu ëpp ko. Boo ne joxe nga, da ñuy nax.
Tailleur yooyu nag di joxoñ baaraamu tuuma ñi nga xamante ni ñoo yore chambre de métier bu Kaolack. Assane Doucouré di xamle ne ñoom ñoo teg seeni pexe rek ngir wàññi quota wu yenn département yi, su ko defee ñoom ñu mën koo jël.
Boo ñëwee groupement bi ma yore, 50 personnes mu nga fa. Nga demaat, am na beneen groupement, 60 personnes mu nga fa. Nga ñëw tay ba groupement yi noonu la, ainsi de suite, Kër Madiabel fépp noonu la. Nga ñëw nga tànn ma ne ma kaay nga jël individuellement. Parce que da ngeen ñu bëgg a jaxase. Beneen bi mooy yéen da ngeen waxoon ne joxe ngeen tenue yi ba pare. Pourquoi toog ba tey ngeen ne dabaatal, alors que affaire bi mu ngi fa des?
Ñu mer ba futu nag, tailleur yi nga xamante ni ñoo nekk ci département bu Nioro di xamle ne nii ñu leen def ci tenue scolaire yi, noonu lañ leen defan ci bañ leen di jox xaalis bi nga xamante ni moom lañ leen jagleelan ci Covid 19 bi, waaye bii nii duñ ko bàyyi mu jàll. RFM Kaolack, Pape Mbaye Diaw.
Pape Mbaye, jërëjëf. Fexe nañ jokkoo ak responsable chambre de métier yu diwaanu Saloum, mujjuta antu. Terewul antenne bi ngir ñoom saa yu ñu ko soxlaa ngir indi leeral ci topp boobu tolluwaay, daañ leen ko jagleel. Leneen ci xibaar, aw tiis la dal ci kaw presse bu Sénégal ak génnuk àddina suñu naatango Mamadou Moustapha Sarr. Mamadou Moustapha Sarr moo nekkoon njiital site internet bi di toutinfo.net. Moom nag ci jàngoro ju gàtt la wuy ji sunu borom. Mamadou Moustapha Sarr bokk ci 42e promotion bu CESTI. CD yëpp doon benn ci.
Wàllu yar gi waaye it yëwén gi ci liggéey bi. RFM ci samay kàddu di ko jaale naatangoo yépp, waaye njabootam, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala xare ko aljana.
RFM Sport.
Sport geeg Cheikh Tidiane Diagne, maa ngi lay ziar, sëñ Cheikh.
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane Gueye. Dañu koy daal di door rek wàllu football ak lii di deuxième journée phase de qualification Coupe d'Afrique des Nations Côte d'Ivoire 2023. Jàppale nag ci lu jëm ci wàllu jongante yi nga xam te ne démb ñu ngi ko doon amal, ñi nga si wàllu groupe L bi nga xam te ne fa la Sénégal daal di nekk nag. Mozambique moom dafa daal di dem ca Cotonou, fekk fa Bénin, daal di ko daan 1 bal ci dara. Mozambique nag, gannaaw googu leen ndam, nga féete jamono gi si ñaareel place bi, daal di am 4 poñ, topp ci gannaaw Sénégal mi nga xam te moom moo féete ci première place bi, daal di am 6 poñ. Rwanda moom moo di troisième, daal dina am benn poñ. Beneen nag moom, gannaaw ñaari défaite yi nga xam te ne am na ko, dafa daal di féete si place bu mujj bi, daal di am 0 point. Ci lu jëm nag ci wàllu troisième ak quatrième journée bi, ci weeru septembre lañ ko war a amal. Sénégal moom dana teg ñi di waa Mozambique, waaye ci Afrique du Sud lañ koy daal di amal, laata nag mu koy daal di recevoir fii nii ci Ndakaaru. Ba tey ci lu jëm ci wàllu jongante, gannaaw loole nag, wax ci li nga xam te ne moo di résultat yi démb yi. Jàppale ni Congo moom dafa daal di daan ñi di waa Gambie 1 bal ci dara. Gabon ak Mauritanie, zéro but partout. 2-1 pour Soudan si diggam ak ñi di waa République démocratique du Congo. Algérie moom dafa daal di dem ca Tanzanie, daal di leen daan 2 bal ci dara. Ouganda ak Niger ñoom dañoo daal di match nul, un but partout. Leneen li nga xam te ne mën nañ ko wax ci wàllu jongante moo di tey jii danañ ko daal di yeggali, waaye jongante ga ci gën a fës moo di diggante Maroc ak ñi di waa Afrique du Sud. Ligue des Nations itam, ñoom démb ñu ngi doon amal ay jongante. Belgique moom daal dina relancé wu gannaaw ba mu ñàkkee premier match am diggante ak ñi di waa Pays-Bas. Démb nag ca dëkkam dafa daal di tër tër yu metti sax ñi di waa Pologne 6 à 1, donte sax Pologne moom moo njëkk dugal ak bitu Lewandowski, waaye Diable Rouge noonu lañ leen tuddee, daal di fippu, mujj am ndam gu yaagoogu 6 bal ci 1. Pays de Galles moom démb dafa daal di ñàkk ca dëkkam diggante mag Pays-Bas. Pays-Bas nag ci groupe boobu moom daal dina am deux victoires de rang. Ñu daal di wax ci programme bi tey jii, ci bu 18h45 jotee, Portugal moom diggam ak République tchèque lay daal di doon. Suisse ak Espagne ñoom danañu daal di tase. Slovénie moom dana daal di dem ba ca Norvège. Suède moom diggam ak ñi di waa Serbie lay daal di doon. Kosovo ak Irlande du Nord. Gibraltar dana daal di tase ak ñi di waa Bulgarie. Macédoine ak Géorgie. Estonie moom dana dem ca Malte. Grèce dina daal di dalal ñi di waa Chypre. Ñu daal di ñëw suñu réew, waxtaane wàllu football ba tey, waaye bi la yoon ci jigéen ñi ak championnat bu Sénégal. Ni ki démb lañ doon amal li nga xamante ni moom moo di final bi diggante USPA du US Parcelles Assainies ak Kaolack FC. Ñi di waa Parcelles nag ñoo ci daal di am ndam lu yaa 4 bal ci dara. Loolu nag di firndeel ni équipe bu Parcelles bi jamono gi ci footballu jigéen ñi moom moo ca daal di teg tànk, ndax daal na jël li nga xamante ni moom moo di doublé coupe ak championnat. Ba tey ci lu jëm nag ci wàllu jongante yooyu le, ki nga xamante ni nag moom moo di seen président di Moussa Sy, doonoon ni jamono maire bu Parcelles Assainies, doon jamono gi président bu conseil d'administration bu port autonome bu Dakar, am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati, ñu déglu ko.
Xam nga USPA moom 98 la régional, 80 2002, 2012 national 1 ba léegi, donc national 2 ba léegi, national 1 demoon nañ national wàccaat. Football féminin aussi 2012 2013. Ak Mbayang ma koy félicité, félicité toute l' équipe, coach yi, joueurs yi si performance bi, encouragé sama doyen Abda, l' équipe de Kaolack FC. Ay xale lañu, ay jàmbaar lañu. Gis naa sànq Casa Sports, ay xale yu ndaw, gis naa AFA, ah, sans compter yeneen club yëpp yi nekk Sénégal di football. Boo demee dans la région sud, dans la région nord, à l'est, partout on joue au football féminin. Maintenant ñuy lancer un message au président de la fédération, au comité exécutif, ñu gën a jàppale football féminin bi, ñu gën leen accompagner, parce que moyens yi dafa métti, déplacement yi dafa cher, transport bi dafa métti. Donc vraiment ay bénévole ñoo fi nekk tey, ay nit ñoo xam ne ñu bëgg sport lañu, ñu bëgg football lañu, di œuvrer pour développer le football féminin aux côtés de la fédération. Donc fédération aussi na leen gëstu, mu revaloriser appui bi, mu revaloriser subvention yi, parce que defal leen discrimination positive, parce que soxla nañ ko. Tey ñu ngi jëm CAN Maroc, ñu ngi ñaan Yàlla may ñu fa ndam yu sori, incha Allah, ah, ñu gën a liggéey, am ay performance comme équipe A bi.
AFA bu Grand Yoff moom moo di équipe championne ci deuxième division bi. Moom ni ki démb dafa mujj am ndam ci diggante mag Casa Sports bu Ziguinchor 2 à 0. Loolu nag di firndeel mbégte Oumar Cheikh Tidiane Diouf, ñu gën ko xam ci turu Papito, moom moo di seen entraîneur. Ñu daal di ko déglu ci micro Moustapha Fall.
Contentement pour le président ndax effort yi muy def yëpp ci équipe bi. Content tamit parce que AFA bi mu nekkee AFA ba léegi, c'est des années, mais AFA musul accéder en finale ba bay jël trophée. Suñu jëlee trophée bi, contentement la rek.
Gis nañ match bi yombul woon, ngeen gagné 2-0. Lan moo déterminant ci biir match bi?
Expérience yu yenn joueurs yi, loolu moo indi, moo déclenché kii bi, moo génn déclenché.
Mujj yéeg ngeen ba Ligue 1 ren, lan mooy nekk ambition bi pour la saison prochaine?
Ambition bi rek mooy mais jéem a maintenir équipe bi en première division.
AFA bu Grand Yoff ak Casa Sports bu Ziguinchor niki déwén dañu daal di évoluer ci première division. Ñu daal di ko jeexalee ko wàllu basketball jigéen ñi ak 12e tour bu championnat national. Niki démb ci wàllu jogante, AS Ville de Dakar dafa daal di am ndam guya diggam ak ñi di waa Bopp 70 à 29. GIA daal di daan ñi di waa AS Fonctionnaire ASFO 62 à 57. Debalok moom mujj na am ndam ci digganteem ak Guédiawaye Basketball Academy 54 à 44. El Hadj.
Sëñ Cheikh, jërëjëf. Ñu ànd ak Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Daaray Sembène mooy màggal alxames ji 14eeli at gannaaw bi Sembène Ousmane génne àdduna. Guinée mooy pays invité d'honneur édition bile ñu war a am ci thème bi ñu dippee « Pour des télévisions toutes éducatives ». Ay personnalités yu bëri yëngu ci wàllu culture bi war nañ leen décorer ci boobee xew-xew. Aminata Ba ngir yeneen i leeral.
Bés bi ñuy fàttaliku génnub àdduna Ousmane Sembène, liñ ci bëgg nag mooy fexe ba daal di fàttali askan wi li nga xamante ne moom la cinéaste bi daal di fii bàyyi. Docteur Adja May Niang nekk directrice daaray Sembène.
L'œuvre de Sembène Ousmane soit parfaitement un projet de société.
Bindum Ousmane Sembène yi, ñi di askan wi mën nañ ci profité bu baax a baax bu ñu toppee ay bindam. Nag kii Ousmane Sembène mu ngi ci doon xamle ne cinéma ab école la, wante mën nañ topp itamit suñu yoonu bopp, ndax ñun ñi suñu xam-xam dafa màcc ci wàllum image.
Audiovisuel et cinéma. Spécialiste en didactique de l'image fixe et animée, audiovisuel et cinéma.
Pour des télévisions toutes éducatives nekk thème bi ñu fas yéene waxtaani ci 15eelu édition bi. Ponk yu jëm ci wàllub audiovisuel ñu fas yéene ko waxtaanee ngir rek gën a joyantewaat programme yi.
On se rend compte que le contenu concernant l'audiovisuel laisse à désirer et que avec.
Mën nañu wax ni lu ëmb wàllum audiovisuel jamono yii, li ci bari dafa des. Ci wàllum télévision nag, mën nañ cee jaare jàngal askan wi lu bari, li ci mel ni jox leen ay cours éducation. Télévision yi nag mën nañ jël lii di relais bi, fexe nag ba askan wi gën a jàngat lu bari ngir société bi gën a naat.
Tisser un projet de société, une société émergente.
Ay nit yu mag yoo xamante ne dañu yëngatu ci milieu culturel bi wala sax ci audiovisuel bi, ñu fas yéene leen ci delloo njukkal, ku ci mel ni taskatu xibaar bi di Astou Mbène Thioub, professeur Bouba Diop ak ñeneen.
Xew-xew bi nag daañu ko amal ca Manufacture des arts décoratifs de Thiès. Fii ci Ndakaaru, alxames ji nag, li ko dalee 18h30, Institut Cervantes di institut espagnol bi moom mooy dalal benn ndaje jëm ci wàllu littérature. Bokk na ci ñi ko war a animé bindkat sénégalaise bi di Ken Bugul. Ndaje bi nag mu ngi bokk ci Semaine internationale des lettres espagnoles mi nga xam ne door na ni ki altine ji weesu, war a jeex 10 fan ci weeru juin gi ñu nekk, maanaam ëllëg. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Di daje ëllëg, incha Allah.
NSIA Santé Famille wér-wérle seen gaami di Clarisim ak déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi, ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Waaye Yewwi yi Conseil constitutionnel bëgg a yeew ci ab gott, yeewi nañu seen bopp. Enquête dina kay nañu démb la woon ca Place de la Nation di place Obélisque. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi. Yewwi Askan Wi si ngi ñu nañu mooy li journal bi bind. Ousmane Sonko, Khalifa Sall compagnie, yéenekaay bi nee nañu wax nañu ca ndaje ma ne seen liste nationale bi ñu bëgg a génnee ci élection législative yi, bu ñu bëggee jàmm ci réew mi, ñu génnee liste ba nañ ko dugalaat, ndax bu Yewwi bokkul ay élection du am ci réew mi. Walf Quotidien nañu wax joojee ci gémmiñu Ousmane Sonko la génne. Moom njiital parti Pastef li moo ko wax ca manifestation ba. Direct News ne ko Barthélémy Dias it wax na ko. Meerum Ndakaaru bi nee na bu Yewwi bokkul kenn du bokk, ay élection du am ci réew mi. Journal bi dikk ak ñu ne ci mobilisation bu rëy bi waaye Yewwi Askan Wi def démb ca Place de la Nation. Nee nañu mobilisation bu amul fenn gis démb ca place Obélisque. Mbooloo mu takkoo takko, foo sànni mbàttu mu takk. Place de la Nation ñuuloon kukk ako nit. Réew mi Quotidien nañu na fa mbooloo ma meloon dafa jéggi dayo. Fa la Ousmane Sonko waxee ne maslaak Noël moo fi jeex, léegi ku ñu ko dobin ñu rokkin la ko. Khalifa Ababacar Sall ne fa lii farate ci réew mi guddi ñu toll.
Moo di jëlee fi Macky Sall. Habib Sy ne Macky Sall dafa am problème mu cerveau, Macky ak yuuram wayul. Ministre intérieur Antoine Diome it, Réew mi Quotidien mi ngi ñuy xamal ne jot na wàllam ca ndaje ma. Barthélémy Dias moo ne gàcce ci am réew moo di Antoine Diome, ba tax li ñu bëgg moo di ñu jëlee ko ca bopp ministère intérieur. Ministère intérieur ak nañu def ba infiltrer manifestation gi waa Yewwi Askan Wi doon def démb, L'Observateur mi ngi ñu koy wax, ba di ñuy wax it ne juróom-ñaari juge yu Conseil constitutionnel yi gaa ñi dal nañu leen bu baax a baax. Antoine Diome naka noonu it kilifa Macky Sall, gaa ñi bàyyi ñu leen dara. Sud Quotidien nañu ci kaw Macky Sall moomee nag la ñu sàmbaar ba doyel. Dégg na démb lu nekk ca manifestation ba. Ousmane Sonko nee na Sénégal mi ngi ci danger te kenn dugalu ko ci kudul Macky Sall. Dame Mbodj ni ñu ci nekaay bi Macky Sall na moytu boppam te bu bëggee terminer mandat bi mu nekkee ci teeyu bakkanam, na bàyyi liste nationale bu Yewwi Askan Wi mu bokk ci élection législative yi. Le Vrai Journal xëy bind ci xëtamu njëkk ne Yewwi sàllar ñu ko nañu, woote nañu am ndaje, réew mi yépp dem wuy ji leen ca Place de la Nation, ñu wax fa ay kàddu yu fort te tàng jër, lancé seenub campagne ba noppi taxaw jatu ne soccet, jël seeni matuwaay ne Macky Sall du fi amee troisième mandat. Source Wa sukkandiku ci mbooloo mu bari ma teewoon démb ca place Obélisque, tax mu bind ne waa Yewwi Askan Wi ñoom moom mbedd mi. Kàddu Aïda Mbodj ci xët mu njëkk Source A. Aïda Mbodj nee na Macky Sall sàcc la te Conseil constitutionnel moo di ab receleuram. Moustapha Niass ak dundam yépp nekkee fi dara lu dul muucu deretu askan wi. Ousmane Sonko moo ko wax ba waxit ne Idrissa Seck moom zombie politique la, ne bi mu fekk jee ñi ci nguur gi ba léegi kenn xamatul lu muy nuru. Le Témoin xamal ñu ne manifestation bi woon démb, waa Yewwi ak waa Wallu yi ko woote woon ngir doon bañ seen liste nationale bi ñu bëgg a génnee ci woote yi, ñi woote woon manifestation ba waxuñu dara, ne mbooloo la ñu bëggoon, am nañu ko démb ba doy la ko sëkk. Lu jaaxal journal Le Témoin nag ba tax mu xëy ko ci xëtamu njëkk moo di gaay yi Benno Bokk Yaakaar yi ñu doon dégg ñu naan dañuy taxaw jàmmaar la waa Yewwi Askan Wi ñàkkante ko ak ñoom, ñooñee yéenekaay bi nee nañu kenn gisu leen fànn démb. Ay dóorkati maxtu financier di ñuy xumbala ko fuural ngir wut lu ñu am, noone la leen la Témoin ñu tuddee. Vox Populi jël wax ji dellusiwaat ak ñun ci ndaje mi woon démb ca Place de la Nation. Mobilisation dëgg, yéenekaay bi nee nañu moom la waa Yewwi ak waa Wallu def. Journal L'Info nañu waa Yewwi yónnee nañu Macky Sall signal bu fort ngir seen liste nationale bi ñu invalidé ñu dugalaat ko, bu dee cekkit mu teg ci suuf waxi troisième mandat. Journal La Mandat nañu waa Yewwi nee nañu loi bu jaarul ci yoon, ku ko respecté yow la neex. Ci xët mu njëkk bés bi Le Jour ñu gis fa yi naqari waa Yewwi ba taxoon ñu gonte woon démb ab manifesté. Benn ca moo di seen liste bi ñu génne nañu ko dugalaat. Ñaareel bi moo di bëgguñoo dégg waxi troisième mandat ci réew mi. Ñetteel bi nee nañu moo di nañu jële Antoine Félix Diome ci ministère intérieur. Journal L'As mi xëye mbooloo mu bari mi wuy ji woon waa Yewwi ci Obélisque mi ngi ñuy wax ni mbir di manifestation ba tuuti ko noon mu rax ay rebelle. Ubbil journal bi. Force de défense et de sécurité yi ci réew mi ñoo jot ay information yu leen xamal ne rebelle yi MFDC yi jóge woon Casamance ñëwoon Ndakaaru bokkoon ci manifestation yi fi woon ci weeru mars gële ñu génn, rebelle yooyee jógewaat nañu Casamance jëm si Ndakaaru. Journal bi nañu ci la gaay yi sukkandiku ba jàpp rebelle bii di Émilie Ndéki ca Petit Mbaaw fa lañ ko jàppee, fekk mu àndoon ak yeneen 31 doomi aadama bëggoon a dugg si Ndakaaru. Yamul foofee, ndax journal bi mi ngi ñuy xamal ne Ousmane Kabili Diatta di chef rebelle di numéro 2 bu Paul Alakosine, gars yi général Moussa Fall yi jàpp nañu ko ca Grand Yoff fa lañu ko jàppee. Yeneen xibaar yu ñu ci las dollil moo di nee na am nañuy xibaar yuy wax ne événement yi fi amoon ci weeru mars 2021, gaa ñi ñu gisoon ñu dugg ci Auchan yi songu Auchan bi ak ay bali fetal, ñoom rebelle yooyee la woon.
NCA Santé Famille wér-wérle seen gaami di Clarisim ak déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ci ak Mamadou Mohamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñi doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Politique gi bokkoon na ci ak taxawaay gi Yewwi Askan Wi am démb ak mbooloo mu takku ci place Obélisque Colobane, woote woon fay ñaawlu seen ñàkk bokk liste nationale. Dinañ bokk ci wote yi ñu ne benn dañu koy daal di daganal, valider rek, lu ko mooy élection du am ci mim réew. Abdou Mbow la mu leen tontu ci gàttal, moom porte parole adjoint bu APR, mooy dañuy wax lu leen neex rek, waaye élection kenn mënu ko tere am ci mim réew. Wàllu xibaar bokk na ci it CNRA ak la muy sàkkoo ko fàttali journaliste yi Sénégal tey jii li ko tàmbalee minuit la période pré campagne bi danooy tere kon ñu dooni lantinoor yi jàllale ñii di politiciens yi jaay ak yeneen. Du seen ab déclaration, du leen lu jëm ci wàll di leen jàppale. Bu nu sañoon journaliste yi duñu ko doxale, ab loi la sax, képp ku ko jalgati nag lu la dal yow. Fatick moom certe dund gi moo waral soxna yenn yëglu, du ndawal du jën ci marché bi, rax ci dulli njëg ak diw gi ba ci meew mi lépp a yokk ba fulu ñaar. Abdou Thiam nekkoon ci technique bi, ñu koy gërëm bu baax di ko sant, Abdou ak Yacine Pouye mi ne ci digital gi. Di leen gërëm, di leen ñaanal kenn lu jàmm, di leen jox ndaje incha Allah ci kanam tuuti ak penco geeg RFM.
Lu bees ngir yéen.